Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ginnaaw bañ leen nuyoo, mbokki internet yu suivre Kewel Info, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy wax. Kii di Babacar Gaye, ñu gën ko xam ci Mbaye Guèye, génn na àdduna bis ni ki tey. Nekkoon koo xamante ne ni dafa défendre làmb, nekkoon na koo xamante ne ni créé woon na école de lutte les Tigres. Ba tey jii nii, ku ne Mbaye Guèye ne Fass, ku wax Fass wax Ndakaaru. Kon ñu ngi koy jaale képp koo xamante ni yaa ngi ci axlu làmb, di ko jaale le ministre des sports Matar Ba, di ko jaale képp koo xamante ne ni ci axlu làmb nga nekk, mais plus particulièrement à écurie Fass, di ko jaale Tafa Gueye, di ko jaale le Tigre de Fass Gris Bordeaux. Banxaas bu rëy fàqati na ci làmb, di ko ñaanal rek fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.